Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax teew fi nga xamante ne mooy Fass la, teew fi nga xamante ne mooy Fass, le grand champion Siteu bu Anti woote li nga xamante ne mooy open press, woote li nga xamante ne mooy open press si diggante ma ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye. Mu dox combat bi nga xamante ne combat bu spécial la. Jam Production woote le 15 décembre fi nga xamante ne mooy arène nationale. Nee naa leen moom bu wootee dafay daal di neex, mu nekk bés bi nga xamante ni àdduna moo koy xaar. Moo tax ki nga xamante ni mooy Siteu bu Anti woote open press bu rëy rëy fi nga xamante ne mooy Fass. Dama koy bàyyi mu nuyu mbokk yi, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Siteu, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, dana lay fay, di sant Yàlla bu baax, jël seen bi, sant suñu ñaari waajur, ñaan Yàlla yërëm leen, xaar la àjjana bu baax a baax a baax. Sama rakk bi gaañu, ñaan Yàlla yërëm leen ak mboolem suñu woy dawlu yi, ñaan Yàlla fu ñu tëdd, Yàlla yërëm leen, xaar la àjjana bu baax a baax a baax. Jaale waale waa Fass yëpp, kii Fallou Isi quoi, ma koy jaale ñëpp, di ko ñaan Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Xam nga ñu nekk si hôpital, Yàlla fëgg seen bopp yi, ñi caabi féete ginnaaw, suñu borom delloo si leen. Mu jógee, maa ngi nuyu waa Ndakaaru yëpp, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina, Grand Dakar, benn tali, ñaari tali, xam nga Gueule Tapée, di nuyu sama waa koñ, waa Yaraax, waa Cité Mairie, waa Dalifort, waa Darou Salaam, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu sama mbokk waale waale, sama yaay Faye Diagne Maawlo, xam nga sama nijaay Ani Sey Taali, tonton Cheikh, maa ngi nuyu bu baax a baax sama mag anti nekk depuis Lyon. Ma nuyu ku mel ni Coba depuis États-Unis ak Pogo, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibra Diop Baye Fall, xam nga di nuyu waa Ibra Diop Baye Fall, xam nga lu ma la wax, di nuyu Bamba Yaraax ak sa suñu bor depuis Guédiawaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di leen dalal jàmm bu baax.
Tey nga woote woon open press, mu nekk open press boo xamante ni open press bu rëy la. Gis nañ fi champion bu nekk, gis nañ fi ndaanaan yi wuyu si la, gis nañ tamit supporters yi ñëw. Tey bés bi nan ko gisee ak nan ko dundee mbégte?
Waaw, kontaan rek, xam nga kontaan rek ak ñu gën ma ñaaxaat quoi. Xam nga lii dafa maa gën a motiver, ndaxte tey jii li yombul quoi, sas la ak Sëñ Fall. Tey lu ma leen dese rek mooy andi leen ndam biir Fass. Di nuyuwaat champion yi fi teew yëpp yëpp yëpp, kulim juum. Xam nga Adama maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga di ko santaat bu baax. Mbëru Fass yëpp, ku mel ni Njaga Njaga Fass, Dun bu Fass, xam nga Plateau, Benteñe, xam nga ku mel ni caatu Medina ca Buyo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla defal ko ndam. Mun wax di nuyuwaat Ibou Afia, xam naa dafa jàpp quoi, moo tax ñëwul, mais sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga di la ñaan Yàlla defal leen ndam seen combat yi jëm. Nuyu bépp mbër moo teewal rek, ñi ma gis ak ñi ma gisul ñëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax, di kontaanaat bu baax a baax a baax si ñëw bi quoi, teew bi, ndax léegi dafa am solo quoi. Ñun Dakar ñun ñoo bokk ndey bokk baay, di xàccandoo dóorandoo. Waaw, lu ko defee rek bu luñ songu daan ko ba Sëñ Fallou.
Ok.
Waaw.
Mais gis nañ combat ba taxaw, coow li bëri sa diggante ak Baye Mandiaye. Siteu, ñëwoon naa fi laaj la sa diggante ak Baye Mandiaye, nga ne làmb la rek, dañuy bëree, bu jeexee jeex na. Mais combat bi, Siteu, fa la la toll actuellement ak bés bi, nan nga ci jëm?
Man bés mënatuma yéem quoi. Sama bés ak Baye Mandiaye tollu ma fii, li ma waxoon laay waxaat rek, tollu ma fii, ndax ko amul lu mu koy wax na bër bu soxor la. Gis naa ko démb muy déglu muy wax ay day défilé ay yii, man damaa entraîné, man du ma moom, dafa liggéey, dafa naan ay doom, naanoon ay doom, toll ci defaru.
Moom Baye Mandiaye.
Waaw, nit ku soxor la, te góor Yàlla doo soxor.
Mais Siteu, dafa mel ni xol ngay waxee nii.
Non, waxewu ma xol, mais dama xam ne nit du soxor quoi. Waaw, te mbër bu ma nawoon la. Mais am na yoo xamante ne rafetul. Man gis nga keroog bu mu waxee dama ko xas, te su ma neexoon du ma ko jégalu, ndax contrat ñu boole, du ma jël avance am di ko neexal, di ko wax lu ko neex. Su ma neexee dama koy xas ba mu neex. Du mujj fenn. Yaa ngi comprendre? Mais dama ko taxaw publiquement ne ko maa lay jégalu. Mais ji nga góor Yàlla doo soxor. Man dama entraîné ba def ñàbb, xaw ma luy doom, xaw ma fu mu jógee. Moom muy xam doom jëloon ko ba néew toll di pesé 200 kilos, toll ci defaru nag, man damaa pare.
Mais moom lu mu la xanaa da la déranger?
Waaw, déranger wu ma, lu may déranger? Man ma entraîné ba def ñàbb, su ma neexee def yaram mu leen dox. Waaw, parce que dama entraîné ba def ñi may li may liggéey, man maay taal sama essence fii chaque jour, dem ba Tivaouane Peulh di entraîné.
Mais li coow li lu mu bëri bëri, ndax mën nañ xaar combat bu saf sàpp sa diggante ak Baye Mandiaye?
Baye Mandiaye kay xaar leen combat bu métti, bu saf, bu gaaw. Man ak moom, man li ma koy wax laa ko waxaat rek, na taxaw dëggal boppam. Nee na moom dafa ñëw pour xare. Li may waxaat rek, xare buñ doon woote xare, duñu convoqué ku mel ni Baye Mandiaye, duñ ko soxla.
Buñ doon convoqué xare.
Duñu convoqué ku mel ni Baye Mandiaye, ndaxte match nul bu nekkoon match nul rek, tey duñu samp jàkk bay julli, ndax sunu maanaam ku tedd ki dafa gañe xare ba dara. Waaw, mais bu dee kuy match nul, kooku duñu ko convoqué xare ba dara.
Mais yaa ngi tooñ de.
Non, kooku nawloo ma ko, lu garaaw la, ndax dëggal boppam rek. Man li ma wax du ma ci dellu ginnaaw mukk.
Mais nee na yéeme ko ci bëre, nee na amoo loo xamante ni tey jii nii war na koo mën a sonal moom.
Loolu da koy dalalee xelu supporter mi. Man li may wax laay wax chaque jour. Kullu gisuma mbër bu ma yëm ci bëri. Waaw, gisuma mbër bu ma yëm ci bëri.
Mais Baye Mandiaye daal ës de.
Yow xanaa déggu ñaan la ës bi, xanaa déggu ñaan la kàkk bi, déggoo pimpi bu ñuul bi xanaa.
Mais fort daa am ak plus fort.
Bu ma ko tàncee, dina xam ne c'est moi le plus fort, c'est moi le plus fort. Siteu bu Anti ës bi.
Mais boo ñëwee mu ne la tey dañuy samp jaaga xeex raag.
Fan nga ma fekk? Fan nga ma fekk?
Face à la fekk.
Waaw, fii ragal dëkku fi. Fii ragal fii gétoo la de.
Mais nee na est-ce que doo yooru?
Yor.
Waaw.
Baye Mandiaye daa am lu may bàyyi xel si moom. Du ma tëdd sax ba koy bàyyi xel. Xalaatuma sax mu ngi existe. Baye Mandiaye na taxaw dëgg ba man sama tànk du fekk benn bi ginnaaw. Man ak moom dañu reyante.
Ku ñu ko dóor. Arbitre bu sifflé.
Déggoo ma, làmb ji mu gaaw mu neex si man lay dépendre. Mu gaaw mu yéex si man lay Yow yaa nga ma reporté sama combat, sama premier ba sama combat bi yaa ngi may reporté.
wax loolu. Mais doomu géej waay jàmbaar ci.
Yaa nga ma seetaan góor mu sama dirigé. Dama laa laaj ndax góor mu sama dirigé.
Non, non.
Waaw, jeex na. Sama combat yu ma bëri yëpp maa dirigé. Ba ci yi may ñàkk ñaari defet yi moom man maa bëri ba daanu. Góor musul dox sama kaw. Taxawee damay dajeeg moom. Waaw.
Mais gis nañ da nga jël masse ci li nga xamante ne mooy làmb ji ak rapidité bi nga xamante ne da nga ko doon indaale, vivacité bi, ndax cette fois ci mën nañ xaar nga gaaw.
Waaw, loolu Yàlla da ngaa def ci man. Waaw, man rapidité moom Yàlla da ko def ci man. Mën naa toll nu ma neex, mën naa wàññeeku ba man athlète la. Man du ma simeeku ngay xool ay yaram bu bëri comme moom nu mu mel, yaramu dëx yooyu. Non, non, man su ma simeeku ay muscle ngay gis.
Kan moo yor yaramu
dox? Dama bàyyi yaramu rëy yooyu noonu, dama bàyyi.
Doo bàyyi tooñ.
Mooy dama bàyyi kooku booy simeeku nga xam ne ndax mbër.
Baye Mandiaye entraîné ba ës.
Usul.
Wow koŋ.
Lu leer laa usul dafa toll ci defaru, pareegul. Kooku pareegul, ñu dañoo pare. Ñu dañoo pare, du ñu simeeku ba dox ngay gis ay leneen lu dul ay muscle.
Parce que moo tax muy bëre ak yow nii de le 15 décembre.
Ama Ndiaye daal maanaam Yàlla ko boole sama yoon rek, mais du ma ak moom sax.
Ok Matu. Ah, Modou Mbaye, aca boo amee question nga dugal Modou Mbaye. Waaw.
Waaw, maa lay fay. Yàlla xam na ne du ma xeeb ko Yàlla bind. Non, non, du ma xeeb ko Yàlla bind. Waaw, Baye Mandiaye ku ko jox cër laa. Waaw, te ba sifflé di nga xam ne jox naa ko cër. Non, du si wàllu bële de. Nawloo ma ko si wàllu bëre, dama ko nawloo si wàllu communication. Waaw, moo tax ma ne la nawloo ma ko. Waaw, ndax nu muy communiquer, góor du communiquer noonu. Waaw, góor moom xam naa ko bu baax a baax a baax. Ba ma xoolee di nga xam ne ndax kii lamb yi jaral na ko wala jaralu ko. Waaw, te bu ma simee ko dañuy xam ne ndax lamb yi jar na ma wala jaralu ko. Wax baaxul sax.
Mais Siteu, boo ñëwee bëgg diriger combat bi, xam nga, jël say initiative, xam nga, doo nangoo sëdd ak moom li nga xamante ne mooy bëre bi, est-ce que doo dal ci piège u Baye Mandiaye?
Non, déggalu ma la, man képp ku may bëreel mooy loolu, man sa kaw laa jëm, man noonu laay bëree. Man du ma, man maanaam noonu laay bëree, ko bàyyi ma bëree, seetaan nga ko, man maa diriger mbëri, maay bëri seen kaw.
Mais est-ce que dina yomb mu ñëw forcer?
Nee na trois kele la am.
Waaw.
Benn kele mbër um na ci làmb. Waxuma la trois, ko am trois xam nga ni ndaanaan la. Nee na trois kele la am, trois. Benn kele rek mbër um na ci làmb.
Mais daa mun teg teggi de.
Man lan laay bëre?
Day yàq de.
Dama laa laaj. Siteu bu Anti nan lay bëre? Teg tegi laay bëre.
Waaw.
Kon day neex. Combat bu gaaw xaar ko.
Sorxo sorxo.
Waaw. Combat bu gaaw de, action sur action koy xaar ko ci. Man benn mbër ma yem ci bëre muy Sa Thiès kese.
Benn mbër moo la yem ci Sa Thiès.
Te moom laay roy ci bëre. Déggoo lu ma la wax xanaa. Mais bu dul moom, gisuma ku ma bëreem yem. Kenn dàqu maa bëre. Góor dàqu maa bëre.
Waaw.
Teewaayu Ada Fass lan la def ci yow? Ñu gis ne ki mujj bëreel muy Gouye Gui, Géejawaay la dëkk. Mu jëlaat combat digganteem ak Lac de Guiers, mu dëkk Géejawaay, ngay jàkkaarloog doomu Géejawaay, tey mu ñëw sa ginnaaw. Teewaayam lan lay def ci yow?
Waaw, daf maa motiver rek, daf maa gën a ñaax. Waaw, démb rek ñu ngi déggante, mën naa ma sat si daa diis. Ma ne ko rek sëñ Fallou. Waaw, ndax damay ñaax saa su ne. Xam lu ma la wax, ñaan naa Yàlla tam yegg fu mu yegg si làmb quoi, di ko ñaan Yàlla may ko ndam si kaw Lac de Guiers de. Mais maanaam ba ma ko gisee daf maa yokk leneen. Bu ma nekkoon 100%, 200% la. Waaw, bu ma la ma jaraloon benn, dama ma jaral fukk. Sama bakkan bi Baye Mandiaye dimanche bëgguma ci dara. Su ko mënee na ko jël, mais man su ma ko jekkoo du ma ko baal.
Kon la 15 xare ba daal.
Xare la. Waaw, xare la de.
Combat bi fan la la mën a yóbbu?
Fu mën ma yóbbu moom, waaw, ñëpp xam ngeen ko, xam naa ko bu baax. Xam naa ne moom bu ma jàll suturaale ma ndam. Waaw, mooy jeexal naa samay morom quoi. Man boo xoolee ay combat der kese laa bëre. Musuma bëre combat bu yomb. Ay lamb tey mu der rek laa bëre.
Ok. Lan ngay yóbbante promoteur bi di Jamaïcain? Parce que gis nañ journée am à chaque fois bu tëggee ay bër, mbër yooyu dañuy mën mobilisation. Su côté mobilisation, Siteu fa la ci toll?
Waaw, tey ku ñëw fii di open press bi rek war nga xam ni pare nañ ci mobilisation quoi. Waaw, ndax bolog bi ñu jëlee macha Allah quoi. Waaw, Yàlla suturaal nañu wax Jamaïcain na xaar bis boo xamante ni tey jii nii lépp lu fay neex si mobilisation, stade bi naa ko duy ba mu fees dell. Baye Mandiaye dinaa ko duma si mobilisation, dinaa ko duma si biir géew.
Moo la gën a jege stade bi.
Dégg lu ma la wax?
Waaw.
Gën koo jege te du mobiliser, amul sens.
Kan du mobiliser?
Dégg lu ma la wax? Baye Mandiaye, man Baye Mandiaye stade bi mu fa ëppalee lu toll 15, dinaa ko duma si mobilisation, naa ko duma si biir géew.
Ni ko duma si mobilisation, duma ko ci géew.
Lamb ji lamb town la. Waaw, town moo soxla. Waaw, lu leer laa lay wax, te boo xoolee xam ne gars yi pare nañ.
Mais si niil bi ngay insister, niil bi, est-ce que bu jëlul ay responsabilités am taxaw bëriwul, est-ce que di nga ko fekk fu mu nekk jëli ko jeexal làmb?
Dama koy jëli.
Mandiaye na taxaw rek, dama koy fekk fu mu nekk, jàpp ko, daan ko, duma ko. Bu xeexee mu duma ko, su bëree ma daan.
Bu xeexee nga duma ko, bu bëree nga daan ko.
Bu bëree ma daan ko.
Am na solo, am na solo la looy tàggatoo.
Déglu ma la wax, maay ñaan lak bu baax samay waajur, Yàlla yërëm leen, xale àjjana ko. Waa xam lu mu la wax, di santaat sëñ Omar Sow borom Bambey, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, xam nga, ak soxnaam madame Sow, leen woo si làmb ji bu baax a baax, ñu jàpp si bloc bi, xam nga. Sant ko mel ni Coba Pogo depuis étage, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Sant sama gaay fa ne ñëpp ñëpp ñëpp, sama patron de sant depuis étage maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàppaat si làmb ji. Sama grand Maysa, maa ngi koy bu baax a baax mu jàpp si làmb ji. Xam nga lu ma la staff Ada Fass bi yëpp maa ngi di woo, ñu Aba Kara, waaw, gis naa lépp rek sëñ Fall, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ñoom Dufaaya ñëpp, xam nga, ñoom moo maa ngi di sant bu baax, xam nga, di sant képp koo xamante ne rek yaa jàpp si Antique, di sant kooku mel ni Bamba Yaraax si xarit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, xam nga, sëñ Omar depuis Guédiawaye, Abdou Aziz, maa ngi di sant bu baax, di leen waat bu baax a baax ñu jàpp, xam nga lu ma la mel ni Ibra Diop ama fay, maa ngi koy baax Yàlla suñu borom, xam nga, ñoom Pigo ay Pafay, xam nga, Babacar Diatta, ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax. Man sama doom day Alpha, xam nga, gis naa ñu may taxawoo Aliou Ousmane Cissé, xam nga, sama yaay Malado, maa ngi di woo bu baax ñu jàpp si làmb aya ñëpp, maa ngi di woo ñu jàpp si làmb ji, xam nga, maanaam jàppale ma si bloc bi quoi. Man nag booy dem stade rek, xam nga, sama nijaay Alioune Seye aw ma fayam quoi, maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom lépp lu muy sindu rek suñu borom defal ko lu koy ñotam, guddal fanam. Sama maama Awlo, Yàlla Yàlla guddal fanam, ak sama yaay Sufay Jaañ, Yàlla guddal seen fan. Sama mag anti depuis Lyon, maa ngi sant bu baax ta bi baax, kooku sama mag la, sama yaay la, maa ngi koy sant bu baax a baax. Gis naa taxaw pagay DG ñoom ñëpp, xam nga, mafia Arafa ay safu cité bu anti bi ñëpp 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 rek, boo yëpp yi sont, maa ngi sant bu ñoom Cheikh, ñoom Assane Zou, sama booy yi dem Alaaji, booy yi dem Espagne ay cité, xam nga, ñoom Lazare, ñoom moo ñoom ñëpp maa ngi di ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal leen tawfeex. Sama lamb yi passé ñoom jàpp bu baax, waaw, nekk ay jàmbaar nag, maa ngi di ñaan Yàlla defal leen tawfeex foofu noonu quoi. Ma di woowaat ñëpp ñëpp rek, koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi di jàppale Cité bu Antique, xam nga, taa Ndeye Khady Diop, maa ngi koy bu baax a baax mu jàppaat, xam nga, di woowaat waa Ndakaaru nag, Fass, Gueule Tapée, Médina, Colobane, Grand Dakar, maa ngi di sant bu baax, di leen woowaat si làmb ñu gën a jàpp, waa Yaraax, waa Cité Mairie, waa Dalifort, xam nga, waa Daaru Salaam, ñëpp maa ngi di woo si làmb ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Suñu xebaan si xabaan depuis Touba, xam nga, ndigal kala, maa ngi ko sant bu baax a baax a baax. Gis naa ñaan yëpp ak Sëñ Fallou, xam nga, di ñaanal sama sëriñ, sama wasila, sama buntu Sëñ Touba, sëñ Galas Sindiri, maa ngi ñaan suñu borom yokk leeram, taas ñu si barkem, xam nga, xaar ko ci àddina yi gën a kawe, àjjana yi gën a kawe.
Jaajëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.